بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Wal azam rijsun min amali sheytaan fajtanibuhu. Borom bi tabaraka wa taala mu ne yéen ñi nga xam ne yéenay waa imaan, alxamr muy sangara, wal maysir, ñaar yooyu lañ ci soxla, muy jeu de hasard. Mu ne ah, lii de aw sobe la de, sobe la la wax, sobe, waaye mbiru seytaane la. Nee na bu leen ko jege, bu leen ko jege la wax. Mu ne bu ngeen ko jegewul, laallakum tuflixuun, bu ngeen ko jegewul da ngeen texe. Ñu gis ni tey sangara dafa law ci àdduna ba daanaka boo xoolee pourcentage taux bu ñuy wax ci wàllu sangara ñu koy naan, li fi nekk ci ay chrétiens mënuñu koo naan ci at. Allahu akbar. Taux de pourcentage, taux bu ñu wax ci sangara li ñi lii moom la ñuy consommer Sénégal, daanaka boo xoolee tey li ci ëpp ci jullit yi ñoo koy naan. Waaye bu ñu fàtte ni benn abbé mës na fi def ab déclaration wax ni bu dee ñoom rek la, ñoom chrétiens yi, ci li nga xam ne moom la ñuy naan ci sàngara, moom rek la, ci ñoom rek la ñuy yem. Nee na sobuwaa du dox, dañ koy tëj, ndaxte lu ñuy naan lu néew la. Te effectivement c'est le cas. Tey boo jëlee chrétien ñaata pour cent lañ? Ils ne font même pas 2,50, 2,5%. Léegi ñi mën a naan ay milliers de litres de sangara, subhanallah, ñan ñoo koy naan? Pourtant ay nit yi nga xam ne ñu ngi wootewu jullit ñoom ñoo koy naan. Yàlla ne nag lii nag aw sobe la, bu leen ko jege, yëfu seytaane la, bu ngeen ko jegew rek ëllëg mën ngeen am li nga xam ne moom mooy texe. Ñu gis ne sàngara lu muy def ci doomu aadama ñun ñëpp xam nañ ko, da lay taqale ak li nga xam ne moom mooy sa xel ak sa sago, doo nekk nit normal. Tey nit ki pour mu normal ànd ak li nga xam ne mooy sens yi ko Yàlla jox, muy wax wax bu normal dafa simple. Waaye bu bëggee def lu anormal, lu muy def mooy faw mu jël ci li nga xam ne mooy mbir yooyu pour tey mu mën a jàkkaarloo def lu muy def. Tey day dem ba xool ci li nga xam ne mooy showbiz bi, lu jëm ci wàllu musique, lu jëm ci wàllu caaxaan yi fës yooyu, bu ñu defee pourcentage, def ay gëstu, li ci ëpp ci ñoom mënuñoo taxaw jàkkaarloo ak mbooloo lu dul ne dafa am lenn lu ñu jël ci ay drogue. Te am nañu ay preuve nga xam ne bu ñu faatoo def autopsie, drogue cocaïne moo leen rey, ñii sàngara, ñii nangam saan, et cetera. Subhanallah. Ci dëkk bu ñuy wax 97% de musulmans, bu ñu nee tey dañuy produire 1000 litres sàngara, daanaka 900 yépp jullit yi ñoo koy naan, 100 yi rek la li nga xam ne moom mooy chrétien yi di utiliser. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Haza musibatul kubra, li musiba mënu ko weesu. Waaye da ngay dox ci mbedd gis ay bouteilles ay na kenn, di gis ay canettes yi nga xam ne canetu sàngara la. Waaw, quartier bi tey bu ñu ko dajale woon ñaata ci ay chrétiens ñoo fi nekk? Pourcentage bu néew la. Ndax ñoom ñoo koy naan? Déedéet, ay jullit képp ñoo koy naan. Yàlla na ngeen ko moytu, mbiru seytaane la. Léeg-léeg na ñu ne la dana am njëriñ, Yàlla wax na loolu, yasalunaka anil xamri wal maysir, ñu ngi lay laaj na sàngara, mu ne ah, fii ci biir sàngara soosu de am na njëriñ, waaye lor gi moo ëpp li nga xam ne moom mooy njëriñ. Bu ñu nee am na njëriñ tey, yow muy naan sàngara, boo koy naan am na sàngara yi nga xam ne amaana saf na suukar ci ñu ko ñam, am na yi nga xam ne weex na, mais wexee nu muy wexee noonu amaana moo leen arrangé. Waaye yow mi nga xam ne yaay liggéey, léeg-léeg di nga soxla alcool ci beneen domaine bi nga xam ne bu dul naan la, moo xam ci pansement la, moo xam ci wàllu médecine la, moo xam am na produit yi nga xam ne tey pour ñu mën koo sauvegarder sa sàngara da ci am li nga xam ne moom mooy wàll, donte pourcentage bu néew lay doon. Loolu ndax duñu wax njëriñ la, naam, waaye nag lor gi moo ëpp. Li tax lor gi ëpp, yow mu koy naan tey boo ko naanee doo ànd ak sa xel, doo ànd ak sa sago. Tey mën ngaa taxaw fii fecc, yow mi nga xam ne ñëpp la jox cër, mën ngaa taxaw fii dem gannaaw àll, mën ngaa taxaw fii saaga, waaye mën ngaa rey te doo ko tey. Doomu aadama bu ànd ak xelam mënul jàkkaarloo ak nit jam ko paaka, mënul nekk. Tey ci ñun tey ku nekk boo yaree sa mala ba tabaski jot, xoolal nooy amee ñeewantel pour rendi ko. Léeg-léeg da ngay wax sa doom sax rendil ma ko, kii mënuma koo rendi, sama xol may mu ma rendi ko. Kon doomu aadama mën a jàkkaarloo ak nit ba mën koo jàmpaaka, mën a jël fetel tiire ko, deful formation, demul militaire, demul armée, mu def ko nii de son propre gré, mooy kooku dafa am lu mu jël. Lu mu jël nag ci jël façon yi jëli nii dafa bari lool, dafa bari. Defoon nañ ci li nga xam ne mooy xutba, duñ ci dellu si. Waaye bi nga xam ne moom mooy ci topp muy carte. Carte yi ay jamono da nga doon dégg PMU, nga doon dégg PMU, da ngay dem Jël say fas dem ci kiosque bi jouer, nga toog di xaar résultat. Waaye ñi gis ne amaana PMU bi tey méthode bu ñuy jël ni am na ñuy am kersa dem taxaw ci PMU, parce que mag boo gis ci PMU moom da ngay ne di kii du mag bu am fulla. Nit ko am fulla ak fayda, nga nekk ab responsable, war ngaa mën a rus ñi lay gis ngay taxaw ci li nga xam ne mooy ay kiosque di rëdd, ndaxte dafa xaraam. Tey amul kenn ci ñun tey ñaan nga Yàlla ñu gis la ngay njaaloo ci mbedd bi. Kenn ci ñun tey ñaanoo Yàlla ñu gis la ngay sàcc, ñu gis la ngay def naka sa dul noonu. Kon ni ngay defee tamit lii ak yële daanaka même mbir la, bàkkaar la. Borom bi tabaaraka wa taala da koo xaraamal. Nooy fexe nag ba moytu ko. Waaye ñi gën a PMU yi naa nañuy def innovation. Innovation mooy créer lu bees, di créer andi fi li nga xam ne mooy pari foot, def ci ay kiosque yu dul jeex. Amoon nañ fi sa benn ci biir kii bi. Di ñaanal ñi nga xam ne daanaka ñoo ko xeex ba mu fi jógee, Yàlla na Yàlla fay yiw ci ay jeunes yi nekk ci biir quartier bi, macha Allah. Ñi génn pari foot, ñi ne nañ ko cumuler ak ñaar lu ñuy wax xbet. Da ngay nekk ci sa biir kër, sa kawlal, nga am sa connexion, ngay carte en ligne. Li ci ëpp suñu doom yi ñu ngi koy def, mbokku jullit, li ci ëpp suñuy doom ñu ngi ñëw ne la: "Papa, damaa am lu may def," nga jox leen, ñu ngi dem xbet. "Papa, dafa am lu ma war a jënd," wala ñi jël seeni matériel jaay ko, ñu ngi dem li nga xam ne mooy pari foot. Mbokk yi, dafa xaram. Ana lan moo fi jar yàkkamti sa àdduna ba nga war a sànq li nga xam ne mooy sa àllaaxira ci ay futilité? Léegi la ñu ne la dëkk bi dafa tàng, dëkk bi dafa métti, tey daal wóor nañu liggéey ba sonn, am na méthode bi nga xam ne moom moo gën a yomb, nañ ko def vraiment am liggéey. Déedéet, lu yomb de baaxul ci aw góor. Lekk sax yombul, lekk sàq mi du dugal, xam ngeen ne yombul. Boo lekkee ba regg da nga gis coono bi ngay dal bu lay dal, boo naanee ba mandi gis nga coono bu lay dal, te lekk te pourtant du dagan la. Yàlla ne: "Kulu washrab wala tusrif," lekkal naan waaye bul yàq. Borom bi tabaraka wa taala mu wax ni: "Iza nudiya li salati min yawmil juma fasaw ila dhikrillah wa darul bayya." Gis nga li nga xam ne mooy commerce ak ñoom seen, na ngeen ko arrêté, dem wuyu ci borom bi tabaraka wa taala. Mu ne waaye bu ngeen jógee ci li nga xam ne mooy julli gi, fantashiru fil ard la wax, wabtagu min fadlillah, na ngeen wesaaro ci li nga xam ne mooy suufi Yàlla bi, ngeen dem faggu wërsëg Yàlla. Faggu la wax, faggu. Faggu da ngay toog rek mbir yi ñëw sa biir néeg, nga ne xbet laa yor wala fat pari foot, affaire yi di ñëw, nga dem génne sa xaalis. Loolu du faggu lu dagan. Famshu fi manakibiha wa qulu min rizqi la Yàlla wax. Waaye tey jeunesse bi tey bëgg nañu gaaw a tekki, comme ni ma koy waxee, bëgg nañu teel a réussir ba mu leen di dugal ci li nga xam ne mooy ay musiba yi kenn xamul. Dama bokk ak diw classe, jàng na, am na liggéey, man aw ma, faw ma mel ni moom, am na oto, am na kër, am na soxna. Amaana yow sa ajal moo jotagul. Taaxirlul, nga def li la war sa diggante ak sa borom, nga bay Yàlla mu tànn la li nga xam ne moom mooy sa avenir. Waaye boo duggee ci li nga xam ne mooy musiba yooyu, yaa ngi def bàkkaar. Borom mi ne mbiru seytaane la, waaye boo ko defee doo texe. Nee na boo leen ko soree tuflixuun, waaye boo ko sorewul nag mooy doo texe. Subhanallah. Nga nekk ci jàpp ni am naa tey 400 000, ëllëg am naa 1 million, gannaaw ëllëg. Benn waaye ne ma: "Ah, man de wax dëgg Yàlla de xamoon naa ni sax ni baaxul, waaye fexe naa ba am ci li nga xam ne moom mooy terrain, fexe naa ba tamit am li nga xam ne moom mooy poulailler." Ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma nag xam naa ni baaxul. Waaw, ma ne ko nag boo xamuloon ni baaxul, borom bi mën na laa jéggal. Borom bi tabaraka wa taala du jàppee nit ki bàkkaar bi nga xam ne xamu ko. Léeg-léeg nga def benn njuumte, fekk xamoon ni li njuumte la, nit ne la: "Ah, yow xamoon ni dafa xaram." Su boobaa kenn du la bindal bàkkaar. Waaye du moment que wax nga ni man xam naa ko, waaw, ma ne ko sa kër googu du egg, nga baal ma nag, ñaanalu ma la ko, waaye sa poulailler tamit dina am ay machaakil. Mu ne ma: "Imaam, li nga wax rëy na de." Ma ne ko: "Ah, yaa ne ni xam nga ni dafa xaraam, waaye lii nga ci am." Jamono di dox, jamono di dox ba ma tas ak moom, war na am léegi ay weer, mu jox ma loxo, nuyu ma, ma gis ko, macha Allah, mu am benn melokaan bu jullite. Mu ne ma: "Imaam, yaa ngi fàttaliku ay at toog naa ak yow di wax ak yow ci li nga xam ne moom mooy carte yi, muy jeu de hasard yooyu?" Ma ne ko: "Ankañ, maa ngi koy fàttaliku bu baax." Mu ne ma: "Lan nga ma waxoon?" Ma ne ko: "Dama la ne terrain bi nga am noonu de doo ci am réussite, te poulailler bi encore tamit musiba lay doon ci yow." Mu ne ma nag li nga wax amul virgule bu ci kii. Mu ne ma ci laa jaar tuub. Allahu akbar. Mu ne ma terrain bi Kër Massar laa ko jëndoon, mu am litige, ñi nangu ko ci man. Buñ ko nangoo ci laa perte li nga xam ne moom mooy terrain boobu.
Mu ne ma dem naa fu nekk fi ma xalaat te li ma ko jënd ak cher, imam. Mu ne waaye damaa ñàkk. Mu ne ma investir 1000 sujets mu réussir, mooy dugal 1000 poussins mu réussir. Mu ne comme réussir na, na def 5000, mu multiplier ko par 5. Bu mu defee 5000, Yàlla doon xaar. Gis nga Yàlla bu lay waaj a mbugal, da lay nax ngay ñëw rek. Subhanallah. Yàlla da lay bay ngay def ba nga jàpp ni yow moom, ah, affaire yi moom sotti na. Mu def 1000, affaire yi réussir. Mu ne ah, waaye comme réussir na moom, xaral naa dóor guroloo bi, parce que marché yi ma am nii, am naa marché Auchan, am supérette, am nangam san, su ma ko dajalee, non, 45 jours rek ma nekk am ay millions. Nee na bu mu dugalee 5000 amul benn bu ci mucc, lépp la jeexal la wax. Am nag ay bor yi nga xam ne ñoo ko ci topp. Mu ne ci la def ñaar rakk ñaan Yàlla mu jéggal ko. Mu ne bés boobu laa arrêté li nga xam ne moom mooy jeu de hasard, ma xam ne lii lu xaraam la. Mbokk yi, gis nga lu xaraam mën nga koy def muy neex lool, mën nga koy def di gagné lool, waaye bés booy perte wala bés booy ñàkk wala bés booy faatu, di nga xam ne li ngay def ni vraiment lu xaraam la. Moo tax ñi ngi encouragé jeunes yi ñu góorgóorlu ci li nga xam ne mooy wutum métier. Il y a pas de sot métier. Tey ñun ñëpp mënuñoo nekk ay bureaucrate, c'est impossible. Ñun ñëpp mënuñoo nekk administration, impossible. Waaye tey kii mën naa nekk maçon, kii mën naa nekk mécanicien, kii mën naa nekk kuy gérer poulailler, kii mën naa nekk chauffeur. Ku nekk am nga profession bi nga xam ne mën nga ko def. Doomu aadama bu feebarul, ànd ak xelam ak sagom, am na liggéey boo mën a def ci kaw suuf. Waaye nag àndal ak li nga xam ne mooy sa ngor ba liggéey boobu bu mu la tàbbiloo ci li nga xam ne mooy lu xaraam, ba nga xam ne ëllëg boo amee njaboot dinañu wax ni ah, nous sommes fiers de notre père, ñun de kontaan nañ lool ci li nga xam ne moom mooy suñu wayjur, ndaxte liggéey na ba am kër, te kër gi ci maçonnerie la ko amee, kër gi de ci njàngale la ko amee, kër gi ci poulailler la ko amee, kër gi ci lii la ko amee, mu nekk lu xalaal. Waaye moom papam de joué katu PMI la woon, kër gi mu am PMI moo ko may, li nga xam ne mooy oto bi PMI moo ko am. Xoolal ñoom seen mujjantal, kuy joué PMI nga dem ba nekk ci mag, subhanallah, da nga koy yërëm. Li tax nga koy yërëm mooy lépp li nga xam ne moo jëm ci wàllu maasiya, ci wàllu mooy Yàlla, da koy yomb. Def leen constat bi, seet leen mag bi nga xam ne day PMI, day carte xaalis, lépp lu jëm ci wàllu mooy Yàlla da koy yomb. Njaalo du nekk lu dara dara ci moom, naan sangara day nekk lu oyof ci moom. Li ma leen wax ni def leen ci ay gëstu, di ngeen ñëw ne ma li ngeen wax ni lu kii la, wala man gis naa ko koy def. Kon yow mi nga xam ne yaay jullit, yow mi nga xam ne yaay ndaw, surtout sa avenir bu ko yàkkamti ba ëllëg nga sànq li nga xam ne moom mooy sa njaboot. Demal ak li nga xam ne mooy les moyens yi fi nekk, ëllëg Yàlla mën na laa ubbil li nga xam ne mooy xéwal. Léeg-léeg nga gis nit mu jaar fu sonn ci li nga xam ne moom mooy ay jafeñ-jafeñ ci wàllu loyer, ci wàllu njàng, bés nga tase ak moom ak oto, mu ne la de Yàlla may xéwalal na ma lii, lii ak lii ak lii. Nga ne ndeysaan, li ngay njëkk wax allahu akbar, tey Yàlla moo man, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, yarzuqu man yasha, moom mooy xéwale doomu aadama ci anam bi ko soob. Waaye boo yàkkamtee sa àdduna rek, amaana di nga def li nga xam ne mooy ay erreurs yi nga xam ne di nga ko regretter. Waaye ñi nga xam ne tamit Yàlla na ñi embauché ay nit, nañu am yërmande ci liggéeykat yi. Léeg-léeg dana nekk li nga xam ne moom mooy lu doy waar, nga dégg di tàng, di yëkkati ay briques, di yëkkati ay pelle. Misaal laay joxe, ñu ne bu paree journée 2500 lañ koy jox. 2500 bu ko liggéey 30 jours, 75 000 lay doon. Kuy père de famille xam nga ni 75 000 yorul sa kër. Ku fi père de famille laa wax de, xam nga ni 75 000 yorul sa kër. Bu dee da ngay loué moom, subhanallah. Waaye yow mi nga xam ne yaa yore chantier yi, yow mi nga xam ne yaay ingénieur bu gagné li nga xam ne mooy marché yooyu, fexeel nga jox nit ñi li nga xam ne moom mooy seen àq. Lan moo tax tey nit ñi tey mënuñoo toog liggéey Sénégal dina damay daw Europe? Parce que lan la? Dañoo xam luy àq doomu aadama. Nit ki day liggéey weer, mu fayee ko, ñu fay ko 1000 euros. 1000 euros boo ko convertir daanaka 600 000 la. Nga gis kuy liggéey fii weer du am 50 000, te liggéey bi doole la ak xel la ci def. Kon yow mi nga xam ne Yàlla may na la ngay am ay marché, di am li nga xam ne moom mooy pourcentage bu am doole, bul di soraale kese sa bopp, soraale li nga xam ne moom mooy say employé. Ñoom ëllëg dañoo war a am kër, dañoo war a nekk li nga xam ne moom mooy ay responsable, ay père de famille, dañoo war a am li nga xam ne mooy ay oto, dañoo war a am ay soxna. Waaye bu dee 2500 yi nga leen di jox par jour la, amaana mën nañoo liggéey ba faatu, du ñu am li nga xam ne mooy lu ñu bëgg. Kon yow mi nga xam ne Yàlla dënk na la, bàyyil xel ci li nga xam ne Yàlla tabaraka wa taala may leen ñi am li nga xam ne moom mooy moyen. Waaye yow mi nga xam ne tamit amoo dara, bul yàkkamti sa àdduna mukk ba mu lay dugal ci li nga xam ne mooy musiba, ndaxte li ngay rëccu la. Boo faatoo bañ la dugal ci bàmmeel, ala kulli xaal di nga ko rëccu. Rëccu bi mooy di nga ne ah, su ma xamoon de danaa dellu ci kaw suuf, fa asaddaqa wa akun mina salihin, dinaa dellu ci kaw suuf di saraxe, di jaamu Yàlla, ndax ma mën a bokk ci li nga xam ne mooy aji texe. Yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala defal texe fi dunya wal axira.
Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot ji, muccal ñu ci li nga xam ne mooy bëpp musiba ak bala. Yàlla defal ñu li nga xam ne mooy istiqaama ak sabat. Allahumma atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.